Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi am mbégte di seq ak yéen waxtaan bu jëm ci ku baax, ku tedd, ku am jeexit ci lislaam ak ci yoonu murit, muy Sëriñ Afiya Ahmadu Ñang Buso.
ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة
ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون.
Ci Alquran
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وفرح أبدا بهذه المقدمة وأدخل السرور عليه صلى الله تعالى عليه وسلم بها أبدا وانفع بها كل من أحبها وكل من اعتنى بها أو أعان على تحصيلها.
Waaye itam jeexit ja dafa wax ne ku taarixal nit ku baax dafa mel ne nga fekk ko te buñ ko royee rek
آمين يا رب العالمين.
Loolu nag buñ ko dajale lépp nag, ci la ñuy mën a xamee ne kon waxtaane jëmm ju baax ju fi jaaroon ngir mën a jël ci dundam googu ay bind, ngir mën a roy ci ay melokaanam, lu jaadu la, lu rafet la.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sëñ Afiya, Sëñ Buso bi waajuram mooy magi Soxna Jaara, ñoo bokk lépp. Jàpp naa ne Sëñ Afiya man ñang lañ ko tuddee, mook Sëñ Afiya mi bokk ak Maam Seex Anta lépp ñoo bokk kuñ leen tudde. Sëñ Afiya man ñang di mag moo xam ne mbokkum ñëpp, waaye mag ñi dañ ko fonkoon lool, mu doon wala réew Sëñ Buso bi wala réew Sëñ Mor Anta Sali, di maam sax ci moom.
Sëriñ Afiya ñu ngi ko tuddee Sëriñ Afiya Ahmadul Muxtaar Ñang, moom daanu Ñang, nekkoon doomi bàjjan ci Sëriñ Mor Anta Sali, ndax Asta Mbàkke Awa Ñang mi ko jur ak Maam Balla Aïssa ñoo bokk maam Maaram. Asta Mbàkke moom mi ba tey mook Ahmadu Soxna Buso mi jur maam Asta Waalo mi waajur Sëñ Buso be ba tey ñoo bokk. Kon mbokkum Sëñ Buso be la di mbokkum Sëñ Mor Anta Sali, moo tax ñoom ñëpp ku ci nekk tuddee ko doom. Sëriñ Buso be tuddee ko Sëriñ Afiya mi, Sëriñ Mor Anta Sali tuddee ko Sëriñ Afiya Mbàkke. Moom nag, moom Sëriñ Afiya mi, Sëriñ Afiya Buso, sëriñ bi ci boppam ak mboolem mag ñim jamonoonteel Ahmadu Ñang lañ ko daa wooyee, ndax Sëriñ Afiya moom Ahmadu Ñang la tudd.
Di maamam, ndax mooy jur waajuram. Ko moom la ko Sëñ Bousso bi tuddee, xëy na ndax ci wax na jàng na ci moom, xëy na illa boobu moo tax mu tudde ko.
Muy Sëriñ Afiya Ahmadu Ñang, di doomi Sëriñ Bousso bi mi nga xam ne moo soxna Mariama Bousso, soxna Jaariyatu ak soxna Mati Bousso ñoo bokk yaari wayjur. Sëñ Bousso bi moom mooy wayjuram mu góor, di nijaayu Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Wayjuram mu jigéen itam di soxna Mati Ñang mi nga xamante ne mi ngi bokk ci Afiya.
Mu di koo xamante ni buñ dee seet ci wàllu askan, maam Sëriñ Bousso bi moomu moo ko meññ, di way juróom bu góor, muy Sëriñ Muhammad Bousso. Moom moomu nga xamante itam moo meññi Sëriñ Seexu Bousso, mooy taawam bu góor, ñu koy wax Seex Omar Fuutiyu nañ ko tudde. Meññ itam maam Alxaaji Mbàkke Bousso ak mu Sëriñ Masàmb Bousso ak Sëriñ Afiya Bousso.
Ak leneen ci njabootam gi des na, ndax dañoo jógoon ngir lim leen. Waaye moom Sëriñ Afia Bousso mii wax nañ ne mooy ñetteel wala ñeenteelu doom boobu Sëriñ Bousso bi ci wàllu mageel, ndax ki ñuy werante rek moo ko mag wala magu ko mooy Sëriñ Masamba Bousso. Waaye biir na ne Sëriñ Cheikh Omar Bousso moom moo ko mag ak Sëriñ Mbàkke Bousso. Waaye kon xëy na ñetteelu wàccuwaay wala ñeenteelu wàccuwaay ci mageel moom la ñuy nattable. Kon mooy waajuram bu góor. Waajuram bu góor woowu nag bokk ak Maam Jaara Bousso ak Soxna Mati Bousso ak Soxna Xujja Bousso, ñooñu la bokkal ndey ak baay. Moom Sëriñ Bousso bi mi waajur Sëriñ Afiya mi, waajuram mu jigéen itam di Soxna Mati Bousso Ñang, sëtoo ci Sëriñ Afiya Ahmad Ñang mu mag ma, moom itam di sëtab Maam Maaram. Kon loolu ci wàllu askan ñu ko doon tudd mën nañ ko, ndaxte daanaka ñu baax ñi fi nekk ñëpp am na ak ñoom ak càll la ci wàllu askan. Bu dee Soxna Mati Bousso moom nga xamante itam mooy waajuram bu jigéen, mi ngi ko am moom Sëriñ Afiya, mu bokk ak wenn waajur Soxna Awa Bousso ak Sëriñ Ibrahima Bousso. Soxna Awa Bousso mi waajuru Cheikh Mouhamadul Fadal, di waajur Soxna Mariama Kunta Mbàkke, ak Sëriñ Ibrahima Bousso mi nga xamante ni itam mooy waajuru Sëriñ Yaxya Bousso, mën nañ ko cee tudd, ak Sëriñ Alxaaji Tamba ak Sëriñ Modou Thiawli ak ñeneen ñi ci des ñëpp nag, ndax moom itam jógul ngir soppi waxtaan mu jëm ci wàllu askan, waaye xam nañ leen, ñu xam nañ di ay kilifa. Bi soqeekoo foofu nag ci askan woowu nga xamante ni muy askanu Mbusoobe ak askanu Ñangeen ak askanu Mbàkke, askan woo xamante ni yàgg nañoo dund diine, daanaka lu jógee junni bi at yoo xamante ni xam nañ leen ci diine ak bëgg lu baax ak jëf lu baax ak jàpp seen ngor ak liggéey ak jàpp seen njàmbur.
Te turam dëgg-dëgg di Ahmad Muxtaar Ñang, tuddee ko maamam sëñ Ahmad Muxtaar Ñang mi sant mi sañcoon Afe, li ñu ko miin ci wolof, ñuy wooye ay ndindee ki nangam, leen wooye turu dëkk ba moo ci indi Afe, waaye Ahmad Muxtaar Ñang la tudd, dañ ko tuddee maamam Ahmad Muxtaar Ñang mi nga xam ne moo sañcoon Afe.
Soxna Mati Ñang moomu nag nga xam ne moo way juram, mi ngi bokk ci nit ñu sell ci Afiya. Seen cosaan, seeni maam ña nga jóge woon Fuuta ñëw fu ñuy wax lool lool sanc fa. Gannaaw gi nag la sëñ Afiya Ahmadu Muxtaar Ñang mi nga xam ne moom lañ ko tuddee, nga xam ne Asta Mbàkke Awa Ñang mu maam maaram mooy way juróom wu jigéen, moom la ko sëñ bu soobee tuddee.
Mi ngi feeñee Saalum. Am na ñuy wax naawel, waaye naawel ji jombul, mën naa jar na seetaat, ndax waxtu wi ñuy wax ne ci la war a feeñ ci muy 1284, loolu mën naa am boobu fekkagul ñu war a sëñ Bousso bi war a gën a dem naawel, ndax naawel moom ginnaaw bi fi Maba joxe jógee la sëñ Bousso bi lañ ko door a dogal foofu ci naawel. Lu foofu des na ab gëstu daal, waaye li nga xam ne moom mënees na cee dogu daal mooy Saalum noonu lu feeñee. Wax nañ ne mi ngi feeñ ci 1284 ci gàddaay gi. Kon noonu la feeñee ca Saalum.
Waajuram moo ko tàmbali woon jàngal alxuraan ci jamono yu néew, mu jëbal ko magam sëñ Mbàkke Buso, waaye wax nañ ne ab diir la fa am, wànnan gaar ko mu des ci waajuram. Jamono yi sëñ bi jaar fi, sëñ Buso boole ko ak moom. Jamono fekk rek muy jamono yi muy dox di wëralu ci réew mi ak jamono yi ñuy sañ ci Tuubaa.
Mën naa am waajuram moo koy tàmbalil am njàngum alxuraanam, ginnaaw ba la koy jébbal magam Cheikh El Hadj Mbacke Bousso. Ba mu ko jàngalee ab diir, waajuram jëlaat ko jébbal ko Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu moo ko taxawu ba njàngum alquraanam sotti ak njàngum xam-xamam.
Sëñ Afia nag, gannaaw bi sëñ Bousso bi jébbalee njabootam gépp sëñ Tuubaa, ndax teel gim teel a xam cërub sëriñ bi, tax mu ne ko sama njaboot gépp jébbal naa la ko, ndax sëriñ bi moom du lu kenn xam, ndax bu doon ku kenn mën a natt ci dara, kon sëñ Mor Anta Sali du ko ne jébbal naa la sama njaboot, jébbal naa la sama bopp. Ndax jébbal naa la sama bopp mooy bi mu demee ba war a génn àddina, dafa dàq ñëpp bañ génn, mu ne ko fa ma jëm laa bëgg nga dox sama digg ak la ma fay ragal, muy ñaari malaayka yi laaj ci bàmmeel. Ku mën a jàkkaarloog sa doom nag ne ko fa ma jëm yow laa fa yaakaar, loolu mooy jox naa la sama bopp. Wëlbatiku ne ko sama doom yëpp nag jébbal naa leen, buñ ñàkk barke, buñ dem sawara. Kon sëñ Mor Anta Sali noonu la jàppe woon sëñ bi. Te nit wetuk ndey la am ak wetuk bàyyi ci zahir, wetuk ndeyam it muy sëñ Bousso bi bokk soxna Jaara lépp, moom itam noonu la jàppe woon sëriñ bi, ba tax mu ne koon sama njaboot gépp jébbal naa la ko. Kon ku ci toogoon jotoo jébbalu sax, njébbal googee day yóbbaale sa jébbalu, ndax sëñ dañ laa jébbale. Waaye teewul nag moom sëñ Bousso bi da ko beraatal nag cëru boppam, fab ko jox sëñ bi. Sëñ bi jàngal na ko diir, yar na ko, tarbiya na ko ba ni mu bëgg am murit mel ni mu mel ni.
Ginnaaw loolu la dugg nag ci tarbiya wu tarbiya ñoo tarbiya suufiya, maanaam yarub taalibe. Ginnaaw ba muy jàng alquran la ko sëriñ bi, la ko waajuram jébbaloon sëriñ bi. Kon xam nañ ne ku teel a dugg ci ay loxoom la. Xam ne maris naa jàpp ne bi sëriñ bu soobee jógee Saalum rek ba ñëw Mbàkke ci ay 1885, du soreek bi mu koy jox sëriñ bu mag bi. Nga xam ne kon loolu jiitu na sancub Tuubaa. Sëriñ bee ko tarbiya nag, kon tarbiya gaa yu baax yu jëkk ya, maa tarbiya suufiya, sëriñ bee ko ko defal. Bokkoon na ci ñi sëriñ bi nekkaloon Tuubaa gi bi mu ko sancee juróom-ñaari at yi fi nekk, waaye nekkoon na fekk moom di jëflanteeg moom na mu doon jëflanteeg magi taalibe yi yëpp nga xam ne ña nga woon Tuubaa, te ñi sëriñ bi njëkk a wàcce, ñu ci bari ñëw nañ Tuubaa gi, tarbiya woon nañ fi, rawatina ñu ci topp. Kon ni sëriñ bi daan tarbiya mag ña la ko tarbiya fii ci Tuubaa ci jamono yi nga xamee ne fekk na ko mu amuk jot akuk yaatu ci li mu bëgg, ba condition yi muy tërit ngir tarbiya yëpp it daje ci moom, daje ci barab bi, daje ci ñi muy tarbiya. Ci tawfeex jooju la bokk ba sëriñ bi tarbiya ko nam daan tarbiya ñu njëkk ña, ci jaaral leen fi ñu war a njëkk a jaar, mu jàng alquranul karim, jàng xam-xamu diine. Bu noppee nag ñu tarbiye leen ci xiif ak mar ak ñàkk nelaw ak ñàkk noppalu ak ñàkk jaxasoo ak ñi dul ñiñ bokkal li ñuy def, ak sax ci tudd Yàlla ak di ko jaamu, ak dëkkee liggéey, ak dëkkee taqoo am njàpp. Ci noonu nga xam noonu la sëñ bi daan tarbiya, kon ci noonu la ko tarbiya, mu ànd ak mag ña nga xam ne ñooy mag ñu njëkk ña, donte ñooñaa ko gënoon ak ëppoon at ci jooju jamono.
Ba tax na bi sëñ bi sancee Tuubaa, daara ju mag ji mu fi njëkk a def, dañu wax ne mi ngi tolloog fii jullukaay aj bi nekk. Bokk na ci murid yi nga xam ne sëñ bi yar na leen foofu. Ba sëñ daan nettali ne waajuram wax na ko ne daara jooja ña fa nekkoon leen sëñ bi daan yare mooy ay tur, ay tur leen daan jox, ay tur ak di leen xiifloo.
Nga xam ne dañu am ay fan du ñu lekk. Bu ñu demee ba nga xam ne xiif baa ngi leen bëgg a noot, day ñëw rek toog seen biir di rëdd ko tomb ko wax. Bu defee dañuy rek nga xam daal mën nañu wax ne ni umu di yore di nàmpal daal, boobu na leen daan nàmpale, leen daan yore, nga xam ne moo xam ne leen di yor, leen di dundal moom ak leer la, waaye du aw ñam. Waaye booba wax nañ ne 6 weer donc ko fi am, da nga daal di xam, dañu daal di fàttu lépp ngay daal di xam. Waaw, mu jël nañ sax ñoom duñu wax waxi sax fii ba mujj ne sëñ bi daan tere sax wax, ndax xëy bu rek la ñuy wax, sëñ bi daan tere. Buñ gisee koo xam ne bokku ci daara ji rek, seetaan leen li nuru, waxuma nag jigéen, ndax wuute gi ñu wuute, buñ ko mësaa gis dañuy daw ku nekk ci daara ji nga xam ne nekk ci ñoom nekkul ci moom, dañ koy daw. Waaw, booba kon sëñ bi génnal leen ci nit ñi moom, boobu moom nekkatul nit ak dara lañ. Nga xam ne kon tubaab bi doon wax dëgg la, tubaab bi noonu waa ji sëñ tam bu ñu ko bàyyee, Ahmadu Bamba bu ñu ko bàyyee dañ dafay far ay Bamba yu bari, waaye wax nañ dëgg. Léeg-léeg ma dégg ko ne tubaab bi réussir, man de réussir na de, bu baax réussir na, ndax jiil boobu ñooñu mu yoroon foofu amatuñ morom, ndax ba mu duggee ci loxo tubaab bi rek la noppee tër bi yow. Diggante boobu dong loo dégg coow lu bari bari, ñi ñu yar ci diggante boobu képp leen ñi fi ñëw ci gannaaw bi jonjowut ak ñoom, jonjoo gi mu jonjoo ak ñii, moo tax ñoom ñoo mën ñu dul ñoom. Waaw, kon loolu tubaab boo xam ne bu ko bàyyi woon mu continuer, ñëpp leen def ay Bamba ci ñi ngi koy xamee. Te booba kat wax ne ceddo yi sax moo gën a gaaw nu leen di yóbboo ci Yàlla moom. Waaye daaw leen jaxase ak sëriñ si nag. Boobu dañu wax ne moom sëriñ si ci daara yi fii ci jutukaay bi la def daara yi sëriñ yi tuubit yi mu def ci wetu Baxdaad, fa defoon daara joo xam ne tuubit yi fa leen di yóbbu. Waaye boo seet sax ñoo gën a gaaw ak dem ñoom. Booba itam ni ma ko waxee ay tur leen di jox. Boobu moom mi ngi dëkk fii ci barab bi ci bépp gi, jàkka ji nekk fii ci barab Cheikh Fall bi, daara ji ni ci diggante bi. Nga xam ne bu jógee ci kër gi day jaar ci jàkka ji ànd ak ñoom dem ci jàkka ji julli. Bu noppee ne ci biir ñoom ne ci biti di sikkar. Bu noppee ànd ak ñu ci daara ji mu toog tëral leen ay téere yi nga xam ne moom la bind. Loolu nag dañ leen jàngal waa xam-xam, waaye téere yi mu jàng rek ñuy tarif leen di jàngal. Kee ci ñoom leen jàngal mu delluwaat ci kër ba waxtu julli jotaat. Ñu leen jox ay tur ñu koy sikkar. Si ñaar wax nañ bokk ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a tàmbali bu sëñ bii dem ñuy sikkar, moom muy yëkkati xasida yi nga xam ne moom la sëñ bi bind. Xam loolu sax ci njëlbéen gi sëñ bi yéemu woon na ci loolu. Kon bokk na ci jàngkat yu mag yi, kon ci la bokk. Kon ku mu ko cee boole, ndax ci njëkk yi ko xasida ci jëmale sëñ Tuubaa ci la bokk. Waaw, ndax te sëñ bi booba sëñ bi li muy bind de, maanaam ni mu ko bindee da koy daaj, day daaj, ndax am na daaj yoo xam ne ci moom la jógee. Daaj yi bismillaahi mulaay boobu wax nañ ne ku ñuy wax sëñ mu Njógu Silla daa dégg sëñ bi bu ñu ko bindee ba def mu ca gànnaar, xaw ma Jolof, mu wër ñag bi di ko daaje noonu. Bi ko sëñ mu Njógu Silla déggee, moo tax ma noppee mu dem nag ci kanam sëñ bi di ko jàng. Sëñ bi ne ko: "Ana foo dégg daaj boobu?" Mu ne ko: "Foofu daal, daaj boobu daal, mag mu baax laa déggoon mu koy wax rek, ma far ma sàcc ko ca." Waaw, kon ñoom itam booba sëñ bi day daaj xasaayid, moo tax ñoom itam booba ñu koy daaj.
Daa jóg di jàng xasida yi moom ci boppam, ndax day tagg yonent bi, di ko tagg ba nga xam ne mboolem ñu ko mës a tagg ñëpp dañuy bàyyi di ko xool, di déglu li muy wax ak di ko xool buy wax. Loolu nag tax moom ci boppam muy def, muy léeg-léeg mu jóg di ko def. Sëñ Afia bu ko daa def moom itam day dikk fekk sëñ bi toog mu laxasaay di ko jàng ca kaw.
Waxtu masaa fab doomam dalal ko daaray alxuraan, ñaari alliwa la koy jox. Dafa benn alliwa bi muy jàng alxuraan ci alliwa ji, jenn alliwa ji mu di jàng xasida. Nga xam ne bis bi wàcc alxuraan, lu mu am ci lu toll ne alxuraan dana ko mokk lu toll noonu ci xasida.
Mu jiital ko, def ko jëwriñ ci yoonam bi ngir muy defare. Mu doon koo xam ne li sëriñ bi daan def te muy defar nit, ku ci amoon taxawaay la. Jàngalekatu alxuraan la woon bu mag, boo xam ne ay doomi boppam ñëpp, ci ñi nga xam ne ñëpp doon nañuy mag ci ab jot ci teewaayam, ci biir këram lañ jàngee alxuraan ba wattu ko, nekk ñu ràññiku it ci man alxuraan ak rafet mbind. Xëy na loolu taxoon sëriñ bi taamu seen mbind ba dëkkee di leen bindloo saa su ne.
Kon jàngalkatu alxuraan la woon boo xam jàngal na njabootam bañ mokkal alxuraan. Wax nañu sax am na kenn ci njabootam koo xam ne bi mu ko yëkkatee jox ko sëriñ bi ci njaareem, mu nekk fa ab diir, ba sëriñ bi bëggee mu jàng alxuraan wattu ko, dafa woolu Sëriñ Afe waajuram, waajuru kooka, ne ko yóbbu ko fa nga yore woon ay magam bañ wattu alxuraan, yóbbu leen, yóbbu ko foofu, boo demee nga def ci moom la nga defoon ci ay magam. Waaw, ndax foofa seytaane xamu ko barab boobee. Kon barabam muy fa mu dëkkoon ci Daaru Manaan di fa liggéeyal Yàlla, di fa jàngale alxuraan ak tarbiya, sëriñ bi seede na foofa seytaane xamu ko, ndax ku fa ne da nga mucc ci pexe seytaane ak i yàq-yàqam. Kon noonu la amoon taxawaay ci jàngale alxuraan. Nekkoon it koo xam ne tarbiya yarkat la woon, ku sëriñ bi defoon jëriñ, mbooloo mu bari aju ci moom, mu leen di tarbiya, tarbiya bu mel ni bañ ko tarbiya woon, tarbiya leen ci sàmm, ci ragal Yàlla, ci lislaam, waaye ci taalibe ak bëgg sëriñ bi ak sax ci di ko liggéeyal ba defar na mbooloo. Yàlla dogal it yar bi mu yar ak njabootam ak jàngal gi mu leen jàngal te boole ñaar yëpp muy lislaam, sharia ak xaqiiqa. Sharia bi mooy yar leen, jàngal leen alquranul karim, jàngal leen xam-xam, waaye def ci ñoom it xaqiiqa, yar mooy jàngal, yar leen yaru taalibe. Nga xam ne bañ tollee ci jàng alquran dañoo wax ne ñaari àlluwa lañ daa yor, àlluway alquran ak jooy xasida. Nga xam ne suñ leen bindalee bindu alquran ñu wat bañ mokkal ko, dañ leen bindal bindu xasida. Nga xam ne niñ wattoo alquran, wattu nañ lu toll ni alquran ci ay xasida. Kon ñooñu sharia ak xaqiqa lañ ci lañ leen teel a yar, ñaar yëpp àndandoo. Xasida moom it da ko bëggoon lool, moom Sëriñ Afia daa bëggoon lool xasida, daa ko durus, maanaam njàngum suufeel sa kàddu, waaye daa ko yëkkati it, bokk na ci njëkk a yëkkati xasida ci kaw, di ko daaj, di ko jàng ca kaw, njàng mu neex mu mën a yëngal ab xol. Bokk na ci ñi ko njëkk a def, rawatina ci sax ci ñu yor, ci ku yor wàccuwaay bu toll ne bi mu yoroon, doon ki mu doon ci bokk, doon ki mu doon it ci askan, ba noppi daa def lu mel noonu. Loolu moom mën nañoo wax ne sawra la, maanaam révolution la daal, xar baax la, xar ko aad la, du lu daan am. Bëgg googu mu bëgg xasida nag, nga xam ne jaraloon na ko mu wut ndaw teg ko njaareem, nga xam ne xasida gu sëriñ bi bind gum amagut, ndaw la yónnee ko ko, mu daal di koy bind, mu daal di koy boole ci ay xasidaam, di ko jàng, di ko jàngal ak njabootam. Sëriñ Cerno Buso doom wax na ne doomam bi ñuy wax sëñ Cheikh Buso, nga xam sëriñ bi la ko tuddee, nee na moom daawu ko bayloo, da ko takkaloon am néeg, dugal ko co, di ko bindloo xasida. Waaw, di ko bindloo xasida, di xam bindloo xasida ko daa def loo, waaye daawu ko bayloo moom li mu daa def loo ñu ci des. Loolu nag jeexital na ci njaboot gi ba ñu bëgg xasida lañ woon, ñu ko mën a bind lañ. Bari na ci ñoo xam ne itam ay jàngat xasida lañ, te loolu yar bu njëkk boobee moo ko def ci ñoom.
Foofu la tegoon xasida yi ba nga xam ne boo xoolee sax njabootam, ku mel ne ab taawam, nga xam ne jàpp naa ne ñu ko ci mag bariwul wala moo ci mag, muy sëñ Modou Fati Kane, bokkoon na ci ñi day yëkkati xasida ca kaw te daana ko jàngal doomi Sëñ Tuubaa yi sax. Loolu wone na ne jàppiwu leen liñ doon ci moom, waaye ak taalibe la doon doxe, laxas ndiggam di jàngal waa kër Sëñ Tuubaa yi xasida ca kaw, te booba loolu xewut nii mu xewe léegi. Loolu yi nag dafa jeexital ci njabootam gépp. Xëy na ñii dañ ne dégg, waaye dégg ja teewut pas-pas a ko lal aku taalibe. Ku ci nekk na nga bindoo, waaye ku ci ne taalibe kese la.
Sëñ Afiya tawfeex ji am ci moom mooy murid yi ñëpp amee nañ ko njukkal, ndax xasida ak Jaalibatul Maraaxib am na lu ci sëñ bi yokk loo xam ne sëñ Afiya la ko defal. Xasida ak Jaalibatul Maraaxib auzu billahi min shaytaan rajim la tàmbale woon, waaye da nga gis ca njëlbéen ga sëñ bi am ñaan geneen gum ca def ba ne wahab loo saadatan wa barakatan wa aafiyatan fi daarini, saadatan wa barakatan wa aafiyatan fi daarini. Ñaan googu ngay gis néewutoon Jaalibatul Maraaxib. Sëñ Afe moo bindulu Jaalibatul Maraaxib, sëñ Amsatu Jaxate bindul ko ko, mu woon ko sëriñ bi, sëñ fop xalima dollil ko ci lii. Kon murit bu ko jàng jàngaale ci lii, sëñ Afe am na ci pourcentage.
Kon nag jëmma ngi joo xamante ni kuy roy ci ku fopp aw askanam teg ko fële di liggéey ngir am ngërëmal Yàlla, royukaay la ci. Kuy roy ak taalibe yi nga xamante ni ñëpp ko seereel, bokk na ci Seex Moxtaar Bintaloo ci ñaa ci ba muy tawassul ci nit ñi àndoon ak sëriñ bi, bokk na ca bayit yëm ca waxoon ne wa bil muridi saadiqi jamil mazaayil aasiqi ahmadi ñang alwaasiqi dil bisri wa taxabubi. Nee na maa ngi tawassul ci murid saadiq ba. Loolu rek doyoon na ci yam, ndax bari waana ñuñ koy tuddee te doonuñ ko, waaye ku mel ne sëñ Seex Moxtaar Bintaloo moom ak fam toll du waxantu, comme gis ba ne la murid saadiq am nañ yaakaar ne ci ngaw.
Baatu murid dafa am ay maanaa. Dafa am murid boo xam ne pas-pas lay tekki. Baatu murid boo xam ne pas-pas lay tekki mooy nit koo xam ne amul ci àdduna ji ak bëgg. Bëggam gépp mooy ngërëmul Yàlla, bëgg am ngërëmul Yàlla ak bëgg a yàgg ci Yàlla. Nga xam ne lu Yàlla bëgg rek lay bëgg, lu Yàlla bañ rek lay bañ. Ku am boobu pas-pas la ñuy tuddee murid. Kon loolu muridu pas-pas la. Sëriñ baa ngi wax ne wasful muridi tarkuhul iraada li wacci man yafalu ma araada man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasir lahu wa xayruhu awlaahu. Mooy mu ne melow murid bu dëggal ci wàllu pas-pas mooy koo xam ne amul bëgg lu dul bëggug Yàlla, te daa bàyyi bëgg yëpp, da ko bàyyi ngir jëm Yàlla, bëgg Yàlla dong nag ak lu Yàlla bëgg. Mu ne képp koo xam ne sa bëgg genn la mu Yàlla rek, Yàlla dana defal ndimbal ak tawfeex ba da nga àgg ci Yàlla. Mu wax it ne isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmaani haysu qasada. Murid dëgg-dëgg mooy koo xam ne amut ci àdduna ji ak bëgg, ngërëmu Yàlla rek ay bëggam. Kon baatu murid foofu mi ngi tekki borom pas-pas bu maanaam ku sellal daal, ku sellal yéeneem, def ak bëggam muy genn, muy am ngërëmu Yàlla. Loolu kon bu ñu nee Sëñ Afe murid saadix la woon, loolu baat pas-pas boobu day dëggu ci moom. Waaw, day dëggu ci moom. Te li koy firndeel mooy melo yi ka ko doon melal wax, baatu as-saadiq bi mu ci teg ak baatu aashiq bi mu ci teg ak waasiq, yooyu day wane ne kooku pas-pasam ci pas-pas bi murid war a am amoon na ko bu dëgër lool.
Moom bañ na ko ba sax ñi gënoon a dooni saadiq ñoo doon ay xaritam, muy Cheikh Ibra ak mag ñooñu nga xam ne dañoo dem si demu seen yoon, nga xam ne moom fañ teg sëñ bi ak nañ ko jàppee, may si naa jàpp sëñ bi te doo àgg foofa. Moom ci catégorie googu la bokkoon. Bu doon dañ koy misaal da nga naan ab daanukat la. Daanukatam googu nag ci sëñ bi la jëm, waaye moo dàq ñëpp alxuraan, gën koo mokkal ñëpp, dàq jàng ñëpp, ëpp ñëpp xam-xam, dàq jaamu Yàlla ñëpp, teg tànkam ci sunna te mosu ko cee teggi, waaye mës a gis loolu.
Jamil mazaayil aasiqi, al aasiq mooy ku bëgg mbëggeel goo xamante ni sori na, te ku nii la tuddal ci ni mu doon doxaleeg sëñ bi ci wormaal, ni mu doon doxaleeg ak maam Thierno ci wormaal, bëgg Sëriñ Tuubaa foofa la mën a yem, foofa la mën a yem. Mu ne Ahmadi Ñang alwaasiqi kay aji am kóolute, dil bisri kay borom mbégte ma wa taxabu ak cofeel ga. Ay melokaan la yoo xamante ni ñun buñ fekkut jëmmam ja, waaye kooku ko fekke woon te seereel ko loolu te du waxantu ci.
Loolu la ñuy mën a sukkandiku ci ne Sëriñ Afiya ku yaatu woon la.
Melow gaa yu baax yu jëkk yi dafa fesoon ci moom ba saa yu ko sëriñ bi masaa gis, wax nañu ne buy wax ak moom da daan teg loxoom ci boppam, ci bopp Sëriñ Afiya, di ko raay, di jàpp sikkim bi, di yéemu ci moom ni mu mel. Wax nañu ne loolu alxaaji sëriñ Buso imaam doomam moo ko nettali.
Dama mas laaj bay sëñ ne ko waaw, kawar ni ko mag ñi bañee, xanaa sëñ bi daa bañoon ko sax kawar? Mu ne ma waaw, kawar de moom boo ko toppatoo bëgg àddina, boo ko bàyyee niru dof. Daane sëñ bi nag am ñu ko nanguloon, daane sëñ Afe de ca la bokk. Na ko sëñ waxee, daane moom néew na bu sëñ bi waxee ak moom lu muy dafa jël boppam teg ci njañ ñi di ko raay, te daaw ko nangu. Ñu bari bu mosaa ju yor kawar day sëlëx su ne la da ka anaka seytaan, waaye moom daan néew na bu waxee moom te fa bopp bi, loxo bi teg ci bopp bi di raay di raay di raay di raay njañ. Loolu bàyyi sëñ mu ko wax.
Kaana sarifan haabidan mahbuba, kaana taqiyan aaliman muassaba. Doonoon ku sàmmonte, ku leer kanam lewet, doonoon ku dëggu bu
Bi sëriñ bi dem Mbàkke Baari, bokk na ci ñam yóbbaale woon. Ba mu demee ba yoonu géej gi taxaw nag, ba muy dem, mu bokk ci ñim bàyyi ci daara ji, nekk ci loxoy diggante maam Cerno ak sëriñ Mbàkke Buso ak ñooñu. Kon diiru sëñ bi nekk ci géej gi, mi ngi ko takkook maam Cerno mi nga xam ne moom la sëñ bi dénkoon njabootam gi gën a sës, njabootu boppam gi, muy doom yeeg ñam ña yor wàccuwaay yu mel noonu ci moom. Naka noonu tam noonu la ko dénkoon yoonu murit moom maam Cerno. Kon moom la nekkaloon ba sëriñ bi ñibbisi ci géej gi.
Kon sëñ Afe foofu la nekkoon boobu sëñ bi jóge fi dem Jolof, boobu dem ci géej gi mu boole ko ak maam Thierno, comme ni ñu ko xamee, ni ñu ko boole woon ak bokk yu bare bari, nga xam ci loxoy maam Thierno lekk ba sëñ bi dellusiwaat ba kër mu tàggoog sëñ mukk benn jamono, ba ni ko sëñ bi sampale kër ci ñoo xam ne ay njabootam lañ, ndax xam nañ ne bi dem ci géej gi dafa waxoon Thierno ne ko ñi ñu ku ci mat a denc rek mën koo dencal, waaye ñoom dafa bokkoon ci ñi mu settee nag. Sëñ Afe moom ne ko ñoom bul jëfandikoo ci ñoom du ma la santul. Sëñ Afe ca la bokkoon, defe naa ak sëñ Mor Penda, am na keneen koo xam ne dama ko fàtte, waaye am da ko waxoon ak ñoom bul jëfandikoo ci ñoom du ma la santul, nga xam ne moom lu mu def ci ñoom rek lu ndigal sëñ bi lay doon.
Kon ku teel a ànd ak Sëriñ Tuubaa la, ku ko teel a nangul la itam, aju ci moom, jébbal ko boppam, di jëfe ndigal, di bàyyi tere. Ca la nekk, ca la nekk ba fii ni fi sëriñ bi jógee dem ci géej gi, bàyyi leen ak ki mu leen dénkoon, muy maam Thierno Birahim Mbàkke, nga xam ne mu kaana al adudal ayman li Seyx al Xadim radiyallahu anhu, li ñuy wax loxo ndeyjoor, ndax ku sëriñ bi doyloo woon la. Ba bi muy dem mu dénk ko njaboot gi, dénk ko itam taalibe yi. Ñooñee nag sëriñ Afia ginnaaw ku aju woon la ci sëriñ bi, nanguloon ko, kam ko joxoñ rek moom lay topp, te noonu la ko defee itam, jàppe maam Thierno Birahim am sëriñ Tuubaa muy taxaw, te loolaa jaadu, ndax sëriñ bi moo leen booleeg moom, mu jàpp ko di ko defal itam lam daan defal sëriñ bi, di xool jëmmi sëriñ Tuubaa ci jëmmam ji, fonkoon ko lool, warmaaloon ko, daan topp ci ginnaawam di yëkkati ay xasida suñ dee julli ji ayit, nam ko daan defale sëriñ Tuubaa, ndax moom ku fonkoon xasida la, ku ko bàyyi woon xel la. Mu jàppe noonu maam Thierno Birahim, fonk ko lool, maam Thierno itam fonk ko, ndax xam ne ne mbokk la, xam ne ne itam ku am ak taalibe la. Ba tax na ci liy firnde rek ci ne ku fonkoon moom sëriñ Afia Bousso, ku fonkoon maam Thierno Birahim la. Am na doomam ci jigéen joo xam ne way juru maam Thierno Birahim la ko tuddee, muy soxna Faati Isa Diop, ñu koy wax soxna Diop Bousso, rahmatullahi alayha wa radiya anha.
Moom moomu ñu ngi ko tuddee Soxna Faati Isa Diop, te doomi Sëriñ Afiya Buso la. Naka noonu doomam ji nga xamante ni moo fi mujj ci góor ñi, muy Alxaaji Cerno Buso radiyallahu anhu wa rahimahu aydan, ñu ngi ko tuddee Maam Cerno Birahim. Loolu nag kon wax dëgg Yàlla day tegtale ne ku tegoon barab Maam Cerno Birahim la, waaye itam Maam Cerno Birahim itam noonu la ko yëge woon. Ba ñi nga xamante ni ñoom la jël sax ñu ci baree bari, bi muy samp kër Maam Cerno Birahim moo ko taxawu, ngir xam ne li ko sëriñ bi boole woon ak moom kat, moom Sëriñ Afe taxaw na ca bu baax, waaye Maam Cerno Birahim itam taxaw na ca loola bu baax.
Bi sëriñ bi ñibbisee ci géej gi, mu dellusiwaat ci loxoy sëriñ bi, waaye boobu fekk na ko mu samp kër ci ginnaaw sëriñ bi. Sëriñ bi nekkee ci géej gi, ci mujj gi, ci at yu mujj yi, kon ci lañ ko sampal kër, jox ko Maam Cerno ak mag ñi mu ko war a seqal, jox ko Soxna Faati Kanni mi nga xam ne mooy taawu Maam Mor Jaara. Kon bi sëñ bi ñëwee fekk na ko mu samp kër, kon fekk na ko ak tarbiyaam mat, ndax la ëppoon ci li ñuy def ci moom defoon na ko ci door a dem, ndax juróom-ñaari at moom ku ko sëriñ bi taxool lu mu bëgg a def ci yow def na ko ca, ndax magi taalibe sax am na ci ñuy wax ne 3 at mbaa 4 la ñuy tarbiyawu. Kon juróom-ñaari at moom ku mu ko taxool fekk na la muy def ci moom lépp mu def ko ci ba noppi door a dem ci géej gi. Sëñ Afia bokk na ci 10 ñi nga xam ne sëñ bi bégaloon na leen, yéen waa àjjana ngeen, mooy al-asharatu mubasharatu bil janna.
Koo xam ne ba ngay ndaw la ñu jébbal sëñ bi, sëñ bi la dencal say doom, sëñ bi leen tudd, ñëpp nga jébbal leen sëñ bi, lu ñu mës a bind wala lu ñu mës a liggéey nga jox ko sëñ bi. Loolu ci la murid saadix yam. Sëñ Afia ku ne xam na ne maa ngi dañuy sa misaal ci murid saadix. Am na ku nettali ne am na ku ma sa taw sëñ Fallu jënd ittee, mu ne ko loolu lay murid saadix rek, daal dina ko xam nga war bu sëñ Afia Buso fu mu ne, mu ko jëlee, mu ko da nga koy laajte, boo demee ba fu moom nga ñaan ko, boo ko ñaan sama doon ko faj, ndax murid saadix la. Murid saadix nag léegi yomb na ko gis ñu ne murid saadix, waaye murid saadix moom du lu yomb. Waaye seen wax mas naa ànd ak moom ci Mbàkke gis benn xawdu bu mu bind murid saadix rek, da waaye da caa àllu moom ñee lool ba ma bi bind murid saadix. Xanaa moo doon saw tax bu mag bu njëkk tabaxal ba si caa bind Ahmadu ak murid saadix ju rëy rëy rëy. Xam na waaw, murid saadix mooy rek la ko saxoon. Murid saadix nag dafa jafe, ndax dafa wuute ak loolu ni ñu koy déggee jamono ji. Moom martaba la, du yomb de. Léegi ngay koy dégg tudd, waaye mag ñi mësu ko ñemee tudd sax.
Ku am murid saadix rek doy na garaat. Waaw, te mag ñu baax ñëpp seere nañ ko loolu. Kim la àndaloon ni Sëñ Tuubaa gërëm ko. Te ijaaba dañoo wax ne yaa ngi koy jëlee ci liggéeyal ñaanu ay wajur wala ñaanu sëriñ bu baax wala nga jaamukatu Yàlla. Te yaakaar naa ne yett yëpp daje nañ Sëñ Afia. Wajur yu baax a ngi ci moom, am na sëriñ bu matub sëriñ te jaamukatu Yàlla la. Daanaa dégg ci Alaaji Sëriñ Ndaam Mbàkke moom sëñ Mot Jee, ma sama wax ne ma yow de sa maam xam naa ko, daane ma ko fonkoon yére yu weex la, te yére yi itam daf daan gàtt, ndax tubéy ji ak njiit laay ak daraaja bu ko woggantee nee na ñetti sero yi ñooy tolloo. Daane ma saa buñ ma saa aajo yi doomu aadama nag nee na jëralu ko dugg ci néeg, nee na ku am ijaaba la woon, foo dajeeg moom ci mbedd rek boo ko waxee sa aajo rek bu ca ñaanee suñu borom dana ko faj. Man de mosoon na ma am yitte ju demee noonu, waaye Sëñ Fallu dafa ma digaloon ne ma na nga dem Daru Manaan ca barabu Sëñ Afia bu boo demee nga diis ko ko. Mu daal di may tegtal barab ba, ma dem fa. Ba ma demee ñaan fa yitte jooju, fekk na booba déggoon naa ci sëñ Ndaam Mat Jee moomu mu wax ne ko amoon ijaaba la. Sama waajur yi dellu ma nettali loolu, ne ma yitte ji daal amoon naa yitte. Bi mu ko waxee sëñ Falilu daf maa yebaloon foofu ci sëñ Afia, kon nag na nga fa dem. Bañ demee itam ñaan fa yitte ja, fa tabaarakallaa, Yàlla fajal nañu ko. Ndax bokk na ci rek ba ma eggee booba foofu àll la, na mu mel ak na mu wéetee ak na mu soree, Bokk na ca la ma fa ñaanoon fii daal, maa ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa ak barke Sëñ Afe yi muy tudd ak yitte ji ma fi ñëw tax a ñëw barab bii daal, yàlla na Sëñ Afe wéttaliku wéttaliku boo xamante ne daal wéetaay mi dana ci yóbbu. Loolu moom bokk na ci li nga xamante ne moom ba may eggee wéetaay waak nam mel metti na ma, ba tax na bokkoon na ci la nga xam ne ñaan na ko, rawatina nag la nga xamante nag moom diisoon na, moo taxoon na ma faa jóg, moom lépp am naa ko.
Mboolem ñoonanteel seer nañ ci moom loolu. Waaw, ñoonte ñëpp seer nañ ci moom murid saadix la, njaboot Sëñ Tuubaa ak ñeneen. Te boo gisee ni daan jàngee xasaayid di ko jàngaloo ak njabootam, loolu bu tëj murid saadix du ko def. Ak lim ak nim ak orma ji mu daan jox sëñ bi, nga xam ne bi mu ko noppee gis ak bi muy jàkkaarloo moom xameewu leen na mu ko daan ziyaare ba mu koy gis, nga xam ne bu koy jub toroxlu gam daan àndal garab bu daan ñëw ci rolut bi noonu lay def. Kon loolu murid saadix mënu ko weesu. Mboolem màndarga yi nga xam daal xam nañ ko ci murid saadix, muy woyof ak tabe, loolu ñi jamonte ñi ñëpp xam nañ ko ci moom, ak lépp lu mu doog sëñ bi rek sëñ bi def ko. Waaw, ñoom tamit xam nañ ci moom loolu, woyof lool, tabe lool, bëgg xasaayid lool, te lépp lu mu doog sëñ bi, sëñ bi def ko. Waaw, mu jamonte ñëpp nettali nañ ko.
Dañ naan modèle, royuwaay. Bu ñu doon wone nu am murit mën a mel, dañ naan jàngal nu sëñ Afe mel. Nañ jàngat sëñ Afe nu mu mel rek teg ko noonu la am murit war a mel. Muy koo xam ne li muy nuru nuru ku bokk ak sëñ bi ci zaahir, daa fa bokk ko teg ko fële te muy dëgg ci moom. Mosu ko ko xoole, mosu koo doxe, mosu ko waxe. Ma sa xoolee sëñ bi ne ko soxna Jaara ak sëñ Bousso bi mi ma jur ñoo bokk lépp, mosu koo xoole sëñ bi.
Sëriñ bi kon noonu la ko jébbale woon boppam, jébbal ko njabootam gépp, nga xam ne njabootam gépp ñi nga xam ñëpp feeñ nañ ci jamonoy sëriñ bi ba màgg. Ñoom ñëpp bi ñu matee dal jàng da leen yóbbu ci loxoy sëriñ mu dalal leen. Biñ bindee ay kaamil it mu ànd ak ñoom jébbal ko sëriñ bi. Sëriñ bi xool kaamil yëpp bég ca lool, wan ko ña nga xam ne ñëpp ñoo fa ñoo fekk jataay ba, wan ko waa daara kaamil, daal leen di joxaat kayit ñu bindaat. Saa yu noppee mu ànd ak ñoom indi, mu daal leen joxaat leen ay kayit ñu bindaat. Wax nañ ne sax ñoom diir bi sëriñ bi biñ mokkale alxuraan ba ni sëriñ bi ñibbisi Tuubaa, diggante boobu yëpp tàmbali wuñu fi njàngum xam-xam daanaka, ndax bind lañ nekk lañ dëkkee, bindal sëriñ bi ay kaamil daal lañ dëkkee diirub nekk biñ wattoo ba ni sëriñ bi ñibbisee Tuubaa. Sëriñ bi ñibbisee Tuubaa nag ci lañ doog a tàmbali am jotug di jàng xam-xam, ci ni ko yenn riwaayaat yi jege ñaare yi nettalee. Kon diggante bi sëriñ bi daal diggante bu sori la, bu xóot la, bu yéeme la. Buñ ñëwee ci ay jikkoom, wax nañ ci aslaf ci bayit woowu nga xam ne ki dund ak moom sedd na ko, waaye ñi ko xamoon daal sedd nañ wax ne nitu jàmm la woon, ku bari jàmm daal la woon, koo xam ne ku am jàmm lool, nga xam boo ko séenee rek da nga koy gis muy ree. Nga xam ne mën nañu jàpp ne niroo na ak doomam ji ñuy wax Sëriñ Cerno Buso ci bari jàmm, nga xam kenn ñu bari nee nañ mosuñoo gis sax meram far. Kon ku bari jàmm la woon, koo xam foo ko fekk day rek. Mas nañoo wax ne wax nañ mas nañ ko laaj ne ko waaw lu tax yow sa jàmm ji waaw ku la gis ngay reyal lu ko waral? Mu ne ah man kat àdduna si dama fa gis lu jar mer. Waaw, àdduna gisuma fi lu jar mer, kon nag gisuma fi lu may te am jàmm man.
Si Moussa Gueye nettali na ma ne bu ma saa ñëw Njaaréem moom kër baayam lay dal. Nee na nag nettali ma ne ku xorom woon la, koo xam ne nee na dafa ñëw Sëñ Tuubaa da ko woo Njaaréem bis Sëñ Afe. Nee na boobu kër sëñ boobu la dal. Nee na murid yi bu dajee rek diggante murid ak murid, nee na sëñ bi woo ko ne ko dafa am ku la Yàlla jox soxna, moo tax ma woo la fi. Wax ak moom ci loolu ba mu dem nag dal kër sëñ boobu nag. Nee na sëñ boobu yow gannaaw yow xam kan nga dama bëgg nga gisaaneel ma. Nee da xorom nga seetal ma ba xam. Nee na sëñ boobu seet, sëñ boobu ne ko Gisuma seenu ànd de. Nee na Sëñ Afe dafa wadd jaaxancal ba xareer ko cam yow ni nga xamoo dara, Sëñ Bamba woo ma. Dara ni yow xamoo ko, Sëñ Bamba woo ma ne ma Yàlla la ko jox, nga naa ma gisuma seenu ànd. Dara xamoo ko. Nee dafa wadd jaaxancal ba da xaqtaay, dara xamoo ko. Sëñ Bamba ko waa baax na ba mu sotti moo ko waaye xamoo dara. Waaye nee na dafa sëñ boo ko ne ko sa borom nee na nga dem Daaru Manaan fan lay fekk. Mu ko ah yow kat dégg xaw nga xam dara. Sëñ Moussa Gueye moom nett loolu. Nooy tam la ma nag moo la mag ñi. Noonu la mag ñi dañ ko bàyyi woon xel lool nag, ndax mag ñi dañ ko xawoon ragal. Dafa man ni li mu doon bari naan bari jàmm lépp itam te mag ñi dañ ko bàyyi woon xel daal. Mag ñi ko mag ñi bàyyi woon xel la. Ndax dañoo xam papa ci sëñ bi lool ak may goo ko Yàlla may. Moo ñëpp ko war maa dal bàyyi ko xel.
Muy royuwaay boo xam ne ci bokk gi ni mbokk war a jàppe sëñ bi doy na ci royuwaay. Dàq jaamu Yàlla ñëpp, ëpp xam-xam ñëpp, gën a woyof ñëpp, te fa sëñ bi teg ca kaw. Loolu mag ñi daa wax naan jamono ngi ñëw joo xam ne ku bañ sa lislaam rëcc la, na nga ko def ca bañ ba ñuy wax roog seen te ku leen a ŋaal bañal. Moom foofu la defoon sëñ moom. Da ko dencoon foo xam ne bët sax du ca tegu. Muy boroom cër boo xam ne mag ñëpp joxoon nañ ko cër, mag ñëpp daa nañ ko ñaanloo, mag ñëpp daa nañ ko fekki di ko laaj ci sëñ bi, ndax dafa yàgg ak sëñ bi tey mag bokk ca mag ña.
Ku ñeme njaboot la woon, ku am teraanga la woon lool itam, ku bari ku jaxasoog ñëpp la woon te yaatu woon. Manees naa jàpp ne ñim jamonoon teeloon ñëpp jaxasoo woon na ak ñoom, rawatina bokki boppam yi, ñim bokkal Sëriñ Busoobe ñëpp mën nañu jàpp ne ñëpp la jaxasoo loon, rawatina ñi ci gën a doon mag, ku ci mel ne Sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne moom lañ ko njëkkoon a jox ci njalbeenam. Te loolu jaxasoo googu li koy gën a firndeel mooy ne seen ñaari njaboot yi, njabootu Sëriñ Mbàkke Buso ak njabootu Sëriñ Afe, bariwaana jigéen ñu jóge ci kër gee ñëw ci kër gi, ñeneen jigéen jóge ci kër gi dem ci kër gee, dëkkaale ji fa, ba ku ci nekk am ngay sët yoo xam ne sa ka ca de say maam ja. Bari am na sët Sëriñ Mbàkke Buso yoo xam ne Sëriñ Afe seen maam, am sët Sëriñ Afe yoo xam ne Sëriñ Mbàkke mooy seen maam. Kon loolu day wane jaxasoo gi nekkoon ci seen diggante.
Sëñ Mbàkke moo doon kilifaam, ndax ñoo bokk sëñ bi te moo ko mag. Wax nañ daan ko faral seeti lool, di ko siyaare ji. Ba saa dem siyaare itam daan jàll. See si sama Faati mi xam dañuy wax ñoom ñaar seen diggante, xam naa tax ko seen magante daal xam naa bëriwut. Si Muuru Xëri nee noon ne moom seen bu ñu ko laajee ne moom daal xam naa si ndax bu ñu mësaa ki ñoo bëgg toog ci bu ñu songoo daal dañu bokk daanu ci lal bi, dañu bëgg toog ci lal bi xam seen bokkam yëpp itam noonu la demoon ak ñoom. Ñu bari dañ ko defoon royteef nag, ñaan ñi nga xam ne ak taalibe ñor leen ko mel ni Sëñ Masamba Kanni ak yooyu, waaye itam dañ ko bàyyi, dañ ko fonkoon lool ngir taalibe gi. Am na ci ñoo xam ne moom ñoo gënoon a féete ak moom, ndax fi màcc jëm lañ màcc jëm moo tax. Waaye bokk yëpp la amoon, bokk yëpp la amoon, ndax boo seetee njabootam ci bokk yëpp la, ci bokk yi lañ dem. Wax nañ ne moom Sëñ Masamba Kanni ñoo ci dem gànnaar ci waa kër Sëñ ñoom dem nañ gànnaar, ñoom ñaar demoon nañ gànnaar. Daaru Mannaan ci wetu armeel di Daaru Mannaan yi, foofu la dëkkoon. Cheikh Moussa bi naan raay bi ci seen kër la jaaroon, waaye xam mag ñi ne dañ daan gental fu ñu dëkk ay at rek toxu jàll feneen. Waaw, waaye moom fa nga doon dëkk daal, ndax foofu la Mbusooba nekkoon. Xam nga Sëñ Seexu fa la dëkkoon, magi Mbusooba yëpp fa leen dajaloon, jaboote leen. Mooy foofu ci fi raay bi jaar rek ci Daaru Manaan. Boobu Mbusooba, foofu Mbusooba la tuddoon, boobu fa la mag ñëpp, waaw, boobu mag ñëpp fa lañ dëkkoon.
Bu ñuy wax digganteem ak i bokkam, Cee war a njëkk a jiital mooy bokkam yim bokkal nekk Maam Mati Ñang, ndax moom waajuram bu jigéen mooy Maam Mati Ñang. Maam Mati Ñang mbokkum Sëriñ bu soobee la, ndax Maam Mati Ñang, Maam Cerno Korko mi ko jur mi ngi sëtoo ci Abdu Aram. Sëñ bu soobee it Ndumbe Daanu mi jur Maam Astawaalo mi ko jur mi ngi sotee ci Mademba Aram. Abdu ak Mademba nag ñoo bokk ndey ak baay. Kon Maam Mati Ñang moomu mbokkum sëñ bu soobee la, di waajuru Sëriñ Afe Buso ak rakkam Sëriñ Ibrahima Buso ak magam Soxna Awa Buso. Njaboot googu nag muy ñim bokkal wenn waajur, Soxna Awa ci boppam ak Sëriñ Ibrahima ak seeni doom. Loolu mën nañoo xam ne jaxasoo gi ak i bokkam foofu la tàmbalee. Kër googu dañ ko naka jekk dafa doon genn kër goo xam ne ku doon mag rek, ku ci doon mag rek ci askan ci ñoom yaay doon kilifa gi. Moo tax Sëriñ Afia ci nekkam mboolem ñi nekkoon ci loxo yi ñëpp ñi nekkoon kër bokk ci kër Maam Mati Ñang ñëpp moo doon seen kilifa, moo leen doon taxaw. Xëy na Soxna Awa moom moo magoon Sëriñ Afe. Moom nag ku sonn loon, ku sonn ci Sëriñ Afe la woon moom ci boppam. Ku ko daa taxawu la lool ci nekkam ak it ginnaawam, ku taxawu njabootam ginnaaw la itam. Waaye nag ay doomam moom, doomi Sëriñ Soxna Awa yi muy Sëriñ Afe Ñang ak Sëriñ Fallu ak Soxna Mariama Kunta, ñooñu moom seen diggante ak Sëriñ Afe lu dëgër lool la te la tax. Bu dee Sëriñ Afe Ñang moom bi ko sëriñ bi wàccee ci yabal ko Touba, ni mu yabaloon mag ñi ne woon nañ ko jiit si Touba, bi ñëwee Daaru Manaan la dem dëkk ak Sëriñ Afe mu di ko taxaw, ndax kuy doog a noppi ci tarbiya war a samp kër dëgërëgoo da nga aaju ko la taxaw. Kon moom la nekkaloon mu taxawu ko ba fekk na nag boobu samp na kër, ndax moom Sëriñ Afe ndax ma nga sampi kër Jolof ba sëñ bi nekkee ci yéen Jolof la ko sampal kër ci jamono yi muy sancal Sëñ Modou Moustapha, sampal kër Sëñ Modou Moustapha ak Sëñ Fallou, jamono yooyu la ko sampal kër moom. Kon loolu fekk na mu samp kër, waaye biñ koy door a wàcce daal mu doon kuy doog a samp koo xam ne yàggagul ci kër. Daaru Manaan la ñëw nekk ak Sëñ Afe ba am na ci njabootam ñoo xam Daaru Manaan googu lañ gënee àdduna. Man sama waajur mi man mi di wax ci la bokk. Kon taxawoon naag moom di ko jàppale ba ni Sëñ Afe dëgëree. Sëñ Fall yi foofu la jaar ak moom. Moom it bi ko sëñ bi yabalee mu ñëw Tuubaa it sañ ci Ndindi, teewul Sëñ Afe la doon, Sëñ Afe daana ko jàppale lool, ndax jamono jooju nga xam ne yaa ngi doog a ñëw di taxaw te dëgëragoo da ngay aju ko la jàppale moom it. Moo tax daana yabal ay taalibe, moom Sëñ Fallu daana yabal ay taalibe ci kër Sëñ Afe, jox leen ay jumtukaay yu mel ni aw jiw, wax Sëñ Afe na ko wutal leen barab buñ mën a liggéeyee ay tool te taxawul ma leen. Ko fee ñu ne foofee di liggéey Sëñ Fallu di ko yot. Moom it léeg-léeg moom Sëñ Fallu moom it léeg-léeg mu yebal ay taalibeem yeneen ñu ñëw ci kër Sëñ Afe, lépp ñu gis na lu ñu fa war a liggéey la ñu liggéey ko. Loolu kon jaxasoo gi ci digganteem ak ay jarbaatam ak i rakkam ak i magam jaxasoo gu dëgër la woon. Moo tax itam ginnaawam bi mu fi bàyyikoo te jiitu Soxna Awa mi magam, njabootam gépp dañoo daldi ñëw ci Soxna Awa. Fekk boobu ñoom ñëpp ñu ngi toll ci di door a mokkal alxuraan, tàmbalee gu ñëw sax jàng xam-xam, ñëw nekk ak Soxna Awa fab leen ñoom ñëpp, ñoom njabootu Sëñ Afe gépp ak njaboot Sëñ Ibrahima gépp ñëw yor leen ci këram, ba ñoom ñëpp ci këram lañ jàngee xam-xam. Foofee lañ sampe kër ba amub diir. Ginnaaw bi Soxna Awa jógee ba amub diir lañ dooga tasaaroo, ku nekk am foo jëm.
Mun Daaru Manaan la nekk, Mooy itam dafa yar njaboot ga, di leen jàngal ak li nga xam ne moom la Sëñ Fallu jot a yor ci ak njaboot. Te boobu moom jamono yi nga xam ne sëñ bi nga nekk Jolof, boobu moom mi ngi am kër Mbàkke ci Darou Manaan. Ñu yor fi njabootam, ñi nga xam ne Sëñ Fallu moo jot ci ak njaboot ak dongo, booba ci moom lañ nekkoon. Ndax booba Sëñ Fallu sampagul kër fenn, defagul kër fenn. Moo tax moo dem boole woon njabootam ko njabootu Sëñ Fallu, dongo yëpp yor nañ foofu ci Darou Manaan.
Te mën ngaa xiyaas loolu it ci mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon Sëñ Mbusoobe, rawatina ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon sëriñ bi rek ci pas-pasu taalibe, muy mag ñi nga xam ne ñoom la jamono teeloon, nga xam ne ñëpp a daa ñëw këram, moom it mu leen daan seeti, rawatina ka ca gën a ka ca ràññiku lool muy Maam Cerno mi nga xam seen diggante sori woon na lool, ndax mën nañoo jàpp ne moo ko war a jàngal xam-xam, ndax jamono yi muy nekk Tuubaa di jàng, di ginnaaw di jàng alxuraan bay àggal te ne ci loxoy sëriñ bi, boobu Maam Cerno moo saxoon yor daara ji di jàngale xam-xam ak Sëriñ Mbàkke Buso. Kon jàpp nañ ne Maam Cerno sax moom moo ko war a jàngal xam-xam. Ba sëriñ bi demee it moom la, bi demee ci géej gi it moom la taxooloon. Firndeel na diggante boobu ba tudd na ko doom, muy Sëriñ Cerno Buso. Wax nañ ne it at mu jot daana dem di siyaare ji Maam Cerno ca Daaru Muxti, muy bég ci moom lool, di ko teral ay teraanga yu rëy. Kon noonu la jaxasoo nag bokk yëpp ak mag yi taalibe yëpp. Doon kon koo xam ne daal kenn la ci modèle yi sëriñ bi defar ba mu mel na mu bëgg ku na mel.
Mu nekk ca loola, waaye xam nañ ne moom gannaaw sëñ bi yàggaat fi, ndax 3 at rek la fi am.
Bi sëñ bi ñibbisee Tuubaa it bokkoon na ci ña fekke woon xew-xew ba. Waaw, bi ñu koy yóbbu ci këram gi mu nekk tey jii moom sëriñ bi, booba Sëriñ Afia fekkoon na, bokkoon na ca ña ko teewoon. Wax nañu ne bi mbooloo mi teewee, Maam Cerno dafa xool gisul Sëriñ Afia, mu laajte ko, mu laajte, ñu ne ma nga Daaru Manaan. Mu daal ne nañ dem yëgal ko ko, te wax te xam niñ ko koy waxee nag. Daal di wax Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi ne ko da ngay sandaw li kàddu yam ko war a wax ngir xam gu ñu xam digganteem ak sëriñ bi ak fa mu ko toll. Mu ne ko boo demee da nga koy wax ne ko borom dëkk bi ñibbisi na ci dëkkam ànd ak i nelaw. Loolu waxin la woo xam ne leer na naññ ba noppi tey woyof na. Kon bañ ko ko waxee la daal di ñëw, kon ànd ñëw bokk ci ña nga xam ne ñoo fekkee xew-xew ba. Kon loolu day wane kon digganteem ak sëriñ bi daal mooy ne léppam sëriñ bi la, sëriñ bee waajuram, mel na ni mooy waajuram. Bu dee ci bokk moom dañuy wax doomi moom doomi nijaay sëriñ bi la ci bokk. Wante nag bu ñu xoolee ci ni mu dundee ak moom, dañuy jàpp ne rek waajuram la, ndax ba muy ndaw la ko waajuram jébbaloon sëriñ bi, mu war ko féete fi waajur di féete doomam. Waaye itam taalibeem la bu dëggal boo xam ne taqoo na ak moom ba li muy def ci taalibe yu mag yépp mu defoon ko ci moom, ba xolam seddoon ci moom lool, mu xam ne la mu bëggoon ci moom am na ko, ba aw melokaanam ci jeex ci Yàlla ak ci yonent bi ak ci moom sëriñ bi.
Sëñ Afe moom mi ngeen wax am na xaas ci Sëñ Tuubaa, xaas joo xam ne ji mag ñi nga xam ne fekke woon nañ ko te xam ci lu wér. Léeg-léeg ñu nettali ci aslëf. Kum doyloo woon la, kum fonkoon la, kum tegoon fi barab la lool, kum nawloo woon la ci li nga xam ne mooy liggéey muy lislaam. Loolu lu wér lu leer laa ci xam, ndax koo xam ne kii da koo jëf fi kanamam, wax ko fi kanamam, mu fekke ko, kenn nettaliwu ko.
Noonu laal kon mooy relation bi nga xam ne jaaroon diggam ak sëñ bi. Njabootam itam Ku ne xam ne ku bëgg njaboot la woon, daan leen jàngal, di leen tërbiya, di leen jàngal alxuraan, di leen jàngal xam-xam, di leen bindloo ay kaamil, di ko jébal sëñ bi. Ba njabootam ko daal alhamdu wa shukru, ñu wax ne ci lañ continuer ba ilaa yawmina hada, njabootam ci loolu la ñuy yëngu.
Yàlla dogal na it jeexitam ci lislaam ak ci yoon wi rëy lool, ndax njabootam gi ñi nga xam ñoo tàmbale ko ci doomi boppam yi, ñëpp a leen doyloo ci diine, waaye ñëpp a leen naw ci ak taalibe. Ba tax ne fu ñuy tànne ku mën a jiite murid yi ci lislaam, ci ju ànd ak taalibe, ñoom ca ñuy njëkk a tànn lañ bokk. Moo tax ci imaamatu mooy jiite jàkka yi, tàmbale ko ci jumaa ju mag ji, ñu ca ràññiku lañ ba fii nu koy waxe nii, ci ay doomam ba ci ay sëtam sax fi mu nekk. Te loolu yemaleñ ko foofu, waaye yaatu na lool ci yoon wi, ay barab yoo xam ne ay sëtam nekk nañ fa fi mu nekk ni imaam. Na meloon ci alxuraan it, ci man koo jàng ak bind ko it, loola law na ci biir njabootam, ci ay doomam ba ci ay sëtam. Bari na ci ñoo xam ne ay daara alxuraan lañ yor di mokkalloo, bari na ci ñoo xam ne ay daara xam-xam lañ yor. Kon ku am jeexit la daal ci lislaam, am ko ci yoonu sëriñ bi, te loolu day wane dëggalam gu mu dëggal lim jaayante woon ba dund ko, def ko ci njabootam, bàyyi ko muy law di law.
Yàlla may ko ci njaboot tamit, nangu gi sëñ bi nangu ab liggéeyam tax na ba nëgë ni ay njabootam ñu ngi ci jàkka ji di jiite. Loolu sëriñ bi waxoon na sëñ Bousso bi ne ko sama jumaa ji bu noppee yaag sëñ Mor Jaara yéen ci jiite. Waxi sëñ bi nag lu naqari dégg la. Loolu li muy firi mooy ba fi mu ne nii lu bokk sëñ Afee ciy jiite, lu bokk sëñ Mor Jaara ciy jiite it. Ndax njabooti sëñ Afe ya fa ne sëñ Mor Jaara jur seen ndey. Kon ñaar yëpp dugg na, ñëw na ci jenn benn kàddu bi. Te ba nëgë ni sax ñi naafila sëñ Mor Jaara jur seen maam. Waaw, maanaam nga xam ne kenn génnu ci kon sëñ Bousso bi ak sëñ Mor Jaara. Ñoom itam wax dëgg Yàlla, ku xool ci seenu doxin la ko tàmbali sëñ Mudu Fati Kanni, bàyyi sëñ Bousso, sëñ Amadu, sëñ Abdou Mutalib, ba ci sama sang yii nga xam ne xam naa sax duñ ma sang, waaye mën naa ko muñ ndax liggéey bi nga xam ne ñëpp la war te ñu nangu caa ne nekkal ci ñëpp, tax na mën a muñ mbubb yi muy sëñ Afe ak sëñ Baara. Wax dëgg Yàlla, lii dox ba egsi ci ñoom, sàmm nañ ko, wormaal nañ ko, téye nañ ko, na ko mag ña doon defee nañ koy defee, ndax dañ cee ne di ay gone ba dooni mag nii, te mësuñoo bëgg dara lu dul diine ak xam-xam, di dunde yoon wi, di ko dundal itam.
La sëñ Modou Abdou Khadir waxoon ne kuñ ne sa maamu gaynde la ba te mën a xonqali bët. Kon jàmbaari murid ju mel noonu, kuñ ne mooy sa waajur, war ngaa góorgóorlu, ndax murid gi kat yokkutoon ci lislaam ji dara. Xam nga sax la woon, waaye ab jullit piir la woon. Xam jàng alxuraan laan boole ak jàng xasaayid. Lii xew léegi si jamono ji bokkut ak la nekkoon de. Waaw, yees da nga ko xasaayid saxal rek, doo julli doo woor. Xamutoon loolu. Bon, dafa yoroon njabootam ci jàng alxuraan, moo ko di ko bind, jàng xasaayid moo ko di ko bind, te am ak am diine, yaru lislaam lañ doon yar. Loolu tey man loolu jàpp naa ne moo di ak murid saadix, bëgg Sëñ Tuubaa bu wér wér wér, di dund saw ñaq, jàng alxuraan, di jàng xasida, di jàng xam-xam sharia te di ko jëfe. Loolu ci la nekkoon, njabootam ci loolu lañ war a nekk. Waaye lii xew léegi yor di ko xasaayid di taxawal rek na bokkut ak murid saadix gi ñu xamoon ci jamono Sëñ Afe moom. Waaw, ndax njabootam xool leen foofu, genn ñàkk fayda gisoo ko ci ñoom. Ay murid saadix lañ, waaye ay jullit piir lañ, saganuwuñ diine benn yoon. Ba gis nga cër yi ñu daal la jox ci diine. Kon daanukat ga ñu xamoon wuute na ak daanukat gi Sëñ Afe nekkoon. Daanu gi ñu gis léegi wuute ak daanukat ga mu nekkoon boobu. Loolu daal mooy li nga xam ne ci Sëñ Afe nekkoon. Bu ñu ko bëggee jaar, bu ñu ko bëggee rek ci moom, ci loolu la ñuy nekk. Waaw, am lislaam, am taalibe, bàyyi sëñ bi xel lool, te doo weesuwut nag tënku ci ay ndigalam, te li ñu tere doo ci jaar. Noonu la ñuy bàyyi sëñ bi xel. Waaye doo ko bàyyi, doo ko jox ab coono nag, aw sas, te mooy nekk ci la neex bëgg ko yenn sëñ bi, déedéet, loolu lu bàyyi sa bopp sëñ bi de. Mooy da ngay seet la mu nekk, La lu mu bëgg nga di ca xëy ca gont, te lépp loo xam ne neexul sëñ bi te mooy lu neexul lislaam ne bu la ci kenn seen, bu la ci kenn dégg sa ci nëbb ak ci lu feeñ. Loolu daal yaakaar naa ko def bu yawmal xiyaamatee, bu Sëñ Afe génnee, ndax daana wax ne ñun daal li suñu itte mooy yawmal xiyaamati yow mën na dafa kulla unaasin bi imaamihim, ñu nekk ci gannaaw sëriñ bi. Waaw, loolu nag itte la ak pas-pas moo fa yóbbu nit.
Kon Yàlla na loolu sax dàkk rek, di wéy, di wéy, di wéy ci njaboot gi ba yawmal qiyaam.
Bëggoon Sëriñ Tuuba, sëriñ bu mag bi, Seex Aafiya cey nam jàppe woon sëriñ bi.
Génn ak àddunaam day moom ni mu ko génnee, bu dutoon jëfam sax rek, loola ku ko musaa génne sahid lañ lay tudde, ndax wopp la joo xamante ni faagaagal na ay mag yu baree baree bari.
Demin wi mu dem it, te mooy nattu bu rëy bi nga xam ne ci la jaar, ci la demam jaare. Nga xam ne demin mu mel noonu dañuy wax ne ku ko dem shahid nga, shahid. Te shahid ku ne xam ne ne daraja ju kawe kawe la, ndax bi ñuy tudd daraja gaa yu baax yi, ulaayika alladina an'ama Allahu alayhim min annabiina, man yuti llaha wa rasula fa ulaayika maa alladina an'ama Allahu alayhim min annabiina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin wa hasuna ulaayika rafiqa. Kon shahid mooy ñetteelu daraja ci daraja yi gaa yu baax yi, mooy na yonent yi ak way dëggal yi, siddiqin yi ak shuhada yi. Demeenu ku shahid la, te koo xam ne it dundam gépp ci sell la ko dund, musta xam lu may lislaam, sharia ak tënku ci sharia ak tënku ci xaqiqa, ak jeex ci sëriñ bi, ak jariñ doomu aadama yi, ak liggéeyal lislaam. Kooku demee ba ci mujjug dundam nag mu demee noonu teg ca demi woowu, loolu day wane ne kon borom jagle gu rëy rëy la goo xam ne am na luñ ko fàggul daal, loo xam ne bu ëllëgee bis bu cereem feeñee ñu bari mën nañoo xeeb seen bopp. Loolu it kiimaan am na ci, ndax demin woowu mu dem, ña ko daa dem dañ leen daa, buñ mësaa génn àdduna, dañ leen di yóbbu ci barab bu sori, bàyyi leen fa, jébbal leen fi seen borom, bàyyi leen fa. Loolu bañ ko ko defee moom, muy barab bee mu nekk, bàyyi njabootam ca fa mu dëkkoon, ca Daaru Manaan, ca penku. Dem nañoo dema dema dem ba koo xam ne yow fañ la bàyyi woon ab xabru la woon, nga ne fi yow dong. Ñu dem ba tey jii mbooloo mu bari fekk si la foofee, dëkk seeg yow, ñu def fa jumaa, def fa daara Alxuraan muy dund. Nga xam ne maanaam mën ngaa xool ne loolu misaal la, maanaam nii mën ngaa xool ci Soxna Jaara Poroxaan, daa mel ni na soxna sa doxee moom it Yàlla rafetal na ko ko ma bàjjanam boobu Soxna Jaara. Foofee mu nekk barab baa fa nekkoon wéet fa loolu ne ci ndum dëkk ba tas gent wa ñëpp fa ci ko fa. Ñu dem ba jëmmi jamono suñu borom dundalaat barab ba, mbooloo delsi dëkk fa sax fa, ñu tabax fa néegub Yàlla di ko fa jaamu, di fa daje, di ko siyaare. Moom it loolu am na ko, mooy foofee ñu ko beroon wàcc ko fa, dem na ba mbooloo mi del siwaat fekk si ko fa, dëkk fa ak moom, tabaxal ko fa néegub Yàlla, jumaa, ñu fa julli jumaa, di fa def fa daara Alxuraan, di fa jàngale, ñu di ko siyaare. Nga xam ne ku dikk da ngay defe ne borom penc la woon moo xam ne daa dëkkoon foofee mu dim penc mu jaamu fa Yàlla ba Yàlla moom ko, ñu def ko ci jàkkaam mu wuuf ko. Waaw, loolu it ci bind yi mat a jël la, xam ne ko nekkal Yàlla te dëggal rek mooy li am solo, te ku ko def faw Yàlla dana la yëkkati.
Ci woppi tàngoor fi xewoon daal, dogal nañu wopp yooyu ci la fi génn àddina. Boo gisee lu bari ci ay jeexitam, ay mbindam ak i bagaasam yoo xam ne si mbir jóge woon booba, wopp jooju ku mu fi jëlee dañuy taal sa kër. Suñu affaire ku bari woon Sëñ Ceerno wax na dafa amoon néeg boo xam ne spécial pour bagage sëñ bi ko sëñ bi jox rek ak mbind sëñ bi ak leetaram, waaye tubaab bi dañ koo taal bi fi jógee, ndax wopp tàngoor boobu ku fi jëlee dañ taal sa kër te wopp tàngoor yooyu moo ko fi jëlee woon. Loolu itam bokk na ci li ma tax moo tax lu bare bari ci ay jeexitam ak diggam ak sëñ bi ak lettre rek li ñu seqoon yu bare bari gis nu ko, ndax foofu la mujj moo tax.
Sëriñ bi bis wax ne ko yow loo bëgg? Seex Afe Buso. Sëriñ bi bis wax ne ko yow loo bëgg? Seex Afe naa ko di la gën di bëgg. Daana liggéey.
Moom ak Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Mor Penda, wax nañ ni ñooñu sëñ bi waxoon na leen yéen ma fi njëkk, yéen may njëkk a fekk Touba. Ba sëñ Mor Penda moom mel na ni moo ci jiitu, moo njëkk a dem. Cheikh Ibrahima Fall topp ci, moom sëñ Afe moom mu topp ci. Wax nañ ne keroog bi mu demee ci denc Cheikh Ibrahima ba ñëw la ne man kat kon bay ba ma waaj, ndax ñi ma sëñ bi la ma sëñ bi waxoon ñam ma ko boole loon loolu sotti na ci ñoom, kon nag man bay ba ma waaj te xam ne maa ngi bëgg a dem. Ci la tàmbali doomam jigéenoon nekk ndaw te tàmbali dalagutoon alxuraan, muy sëñ Thierno, ci la ko dalal alxuraan, daal cee teg diir bu gàtt daal di ñibbisi Tuuba.
Kon ñaan Yàlla sotti ngërëm ci moom te taas ñu ci barkeem te wàllu nu ci pas-pasam ba nga xam ne moom la amoon diggam ak sëriñ bi ba ñu àgg fa mu àggoon. Wa sàkk Allah bi asis.
Kon nag sëñ Alaay ñi ngi koy ndokkeel ci bis bi, di ko ànd ak moom, ne ko bokk yëpp ànd ak moom, ndax sëñ Afiya moom ñëpp ko bëgg, ndax ñu bëgg woon sëñ Tuubaa, amut frontière fenn. Bisam bii rek doy na ci. Sëñ Fallu bëgg gi mu bëgg sëñ Afe du rek li mu bokk ak soxna Awa ndey ak baay, waaye bëgg sëñ Afe bëgg sëñ Tuubaa tax sëñ Fallu amut ci moom sago. Loolu nag moo ko may sëñ Fallu tànnal ko bis bu kenn amut. Bis bu kenn amut mooy lan? Ñu bari dañoo defe Laylatul Qadr la ko tànnal. Dëgg la naam, Laylatul Qadr la, waaye Laylatul Qadr gi nag dafa am lu mu làmboon leneen, mooy guddig Laylatul Qadr googu yi di 27. Boo ko sëñ bi fanaanee di ko dundal ba bët set, ci la yoonu murit sosu. Kon mooy anniversaire yoonu murit. Kon sëñ Fallu lam ko doon làmbal ba daj ko, xam na ko, sëñ Afe xam na ko. Kon nag Yàlla seen
Ñoo ngi ñaan nga may nu xaafiya dunyan wa uxra, boole ko hidaaya. Buur Yàlla, ñoo ngi ñaan nga may nu xaafiya dunyan wa uxra, boole ko hidaaya.